Dal leen ak jàmm, mbokki internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëw ak yéen ci seen xibaar bu analyse. Comme d'habitude, lépp loo xamante ni moom moo gën a fës ci réew mi nag, dañuy ñëw tënkal leen ci xibaar yi nga xamante ni moom moo ci gën a wóor. Ba tax na nag jamono ji mënuñu wax actualité people te tudduñu ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye. Ak ginnaaw mu tàkkaliko ak borom këram ba suñu joon Yàlla tey ji, dafa mel ni nag làmmiñ jógul ci moom benn yoon. Xaritam Dabbaay nekk soxna ci feccikatu waale bi, moom moo ci njëkk prononcé wu kàddu ya mu wax nag. Mbathio jël na temps déglu ko, dégluwaat ko ba daal di koy porter plainte, ndax da ko accusé ni daf ko trahir, ndax moom moo ko mayoon kii nii di Baye Niass, Baye Niass Ndiaye mi nekkoon borom këram. Teg ci tamit nag nee na Mbathio dafa doon wër di yàq deram ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Waaye dëgg-dëgg li nga xamante ni moom moo tax sëyu Mbathio, ñu ci bari ñu ngi ci yëkkati seen kàddu te mënuñu cee am lu la leer, lu leen leer, ndax ñaar ñu ko sekkoon dong ñoom ñoo ko mën a wax, soit muy Mbathio wala muy Baye Niass, ndax ñoom ñaar ñoo sekkoon seen sëy, ñoo mën a xam li nga xamante ni moom moo tax seen néegu sëy. N'empêche que sénégalais yi ak ñeneen ak ñeneen nag, ku ci nekk yaa ngi joxe sa position. Ñu ci bari ñoo ngi fëgg seen dënn di yëkkati seen ay kàddu naan Mbathio moom moo waral divorce bi, ndax moom moo def naka su dul noonu. Ñeneen ñi naan Baye Niass moom moo demoon ba teg Mbathio Ndiaye lu mu àttanul. En tout cas, ci ñu njëkk a wax mën nañ cee gis ku ci mel ni waajur bu jigéen ci Baye Niass, ndax jàpp na ni Mbathio Ndiaye dafa nekk ab jigéen boo xamante ni dafa bëggee day sëy, mais nanguwul dërëmam daal di wan wadd fenn. Kenn beneen mbokk ci Mbathio Ndiaye tamit nag daal dinay génn ni Baye Niass dafa demoon bay partager location ak Mbathio Ndiaye, te mbir moomu nag yemul foofu, ndax demoon na ba lebal lu toll ci 10 800 000 Mbathio, te 10 millions la ko mayoon comme dot. Donc dafa duggoon ci moom tamit ngir daal di koy ruiner, yàq bépp commerce boo xamante ni mi ngi ko doon amal. Jamono jooju ba suñu doon Yàlla tey ji, ñaari parti yu ko sekk, muy ko góor ki ak ko jigéen ki, ñëpp ñoo ngi boole seen patt. Waaye patt googee nag dafa mel ni boole nañ ci organiser, ndax noppi wu ñu benn yoon di bàyyi sénégalais yi nekk seen der di yàq. Mbathio Ndiaye saa su nekk mi ngi dem di jaabante ci section de recherche bu Colobane ngir porter plainte képp ku toog ci télé bi wala réseaux sociaux yi di yàq deram. Cette fois-ci nag, yeneen information yi ci ruusandi ba tey nag mooy ci li waral divorce su Mbathio Ndiaye. Comme ni ma leen ko waxee rek, amul kenn ku mën a teg loxo waat ko ni lii moo ko waral, mais am na ñu jot a génn di def ab sortie, dut sax baaraamu tuuma koo xamante ni nag jarul ñuy tudd turam. Ñëpp gis nañu vidéo bi nga xamante ni moom moo jotoo siiw ci réseaux sociaux yi. Mi ngi doon wax naan moom li tas sëyu Mbathio Ndiaye moom ci la bokk, ndax moom moo woo borom këram ni ko Mbathio mi ngi def lii ak lii, mi ngi ànd ak kii at kii, ba borom këram jël initiative bu jël téléphone Mbathio daal di koy mettre sur écoute, waaye tamit jël caméra de surveillance daal di koy def ci biir kër gi. Ba mu demee bay révélé sax, dem na ba tudd fi benn kilifa boo xamante ni day faral di toog ci télé yi di waaraate, ni kooku moom moo takkoon Mbathio Ndiaye takku suuf. Dem ba tuddaale ci Abdoulaye Diop Khass, Abdoulaye Diop Khass bu Sumbulu Bàccili. Moom nag tardewul benn yoon, daal di génn setal daram ci micro ñenn ci naataango yi. Moom Abdoulaye Diop Khass daal di nay jël kaamiru alxuraan teg ci loxoom, waat ni moom musul benn yoon wax Mbathio Ndiaye ni dama lay takk. D'ailleurs sax Mbathio Ndiaye ñoom ñaar ñaari yoon la ñu mës a gisante, te Mbathio moom moo ko doon jaay ay marchandises yoo xamante ni sax moom Diop Khass fayu ko loxo ak loxo. Benn nitam bu nekkoon foofu na moo yëkkati xaalis bi daal di ko koy fay. Beneen yoon bi ci topp, Mbathio moo ñëw ci moom ni ko sama yaay dafa am problème mu tànk, ma bëggoon nga jàppale ma ci. Lu weesu loolu, moom ak Mbathio mosuñoo gisante, te moom numéro Mbathio sax mënula wax ñaata la commencé ak ñaata la yam. Donc bu xëyee xëy moom mu yor soxnaam, soxnaam nekk ci kër gi, ñu ni moom Abdoulaye Diop Khass ba muy takku Soumboulou Bathily dafa nekkoon ci takku suuf ak Mbathio Ndiaye. Nekk na mbir moo xamante ni non seulement du ko bàyyi mu sedd, waaye tamit dina ko topp jusqu'au bout. Bu fekkee Mbathio moom moo ko doon wër di ko wax, dina janoo ak Abdoulaye Diop Khass, ñoom ñaar ñu toog wax ana fan ak nan la ko takkee woon ak kan moo fekkee sëyu suuf boobee. Bu fekkante ni nag moom waxu ko, képp ku njëkk a yëkkati kàddu googee, jàppal ni di nga am contentieux ak Abdoulaye Diop Khass. Mbir mi nag dafa mel ni du fa yam, ndax ñi ñuy faral di fa cité bari na lool. Cité nañu ba cité ci Modou Lo, Modou Lo roi des arènes, ni moom moo doon waaj a takk Mbathio Ndiaye.
Waaye da ko mujjee war rek daal di takk beneen femme, ndax waajuram bu jigéen moo bëggul woon Mbathio Ndiaye. Dem nañu sax ba ni Mbathio Ndiaye day yëkkati xaalis doon ko financé Modou Lo boo amee ay combat. Donc mbir maa ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee rek, ku ci nekk yaa ngi jóg di wax, jàpp ni am nga xam-xam ci sëy bi Mbathio doon sëy ak Baye Niass, alors que ñoom ñaar dong ñoom ñoo xam dëgg-dëgg li nekk seen biir. Lu ci mënti am, lu waay di wax na ko xool, seet ko, seetantal ko, ndax Mbathio Ndiaye jamono ji dafa mel ni sës na ci yenn tuuma yu ñuy teg ci daram ba fës na yéene daal képp ku koy def ca kanamu yoon. Mbokk yi, fi la ñu fas yéene yam ak yéen ci seen émission analyse. Jox leen dig daje suba ak jàmm.